Baax di leen ziar bu baax a baax a baax. Lii de kéemtaan boo xamante ne daal moo feeñu suñu mbokku taalibe, di taalibe Maam Bamba nag teg ci ñu koy wax Soxna Ndiolé. Dafa lal sajaadaam di julli rek, ku baax feeñu ko, góor gu baax, góor gu tedd, muy sëñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu. Gis nga ko, photo baa ngi nii, néeg baa ngi nii, ci ruum bi la feeñu, ruum bi gis nga ko, ruum baa ngi nii. Ki nga xamante ne nag mooy ki mu feeñu moom lañ jàkkaarlool, muy Soxna Ndiolé. Soxna Ndiolé, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Waaw, maa ngi leen di fay.
Di la sargal, di la ziar yow tamit aussi. Soxna si, sëñ bi kañ la la feeñu?
Sëñ bi la dama doon julli timis rek, dimanche la woon di bii passé. Léegi may julli timis rek, naka laa lal sijaada gi ne Allah akbar rek, mu daal di génn.
Mu daal di génn.
Jàkkaarloog man.
Laal ko en même temps, laal ko. Léegi bi mu génnee noonu, nan nga def ba ban réaction nga def?
Waaw, bi mu
Jël sa loxo nga teg ko noonu waaw, bu mu génnee, waaw, nga anamu nga ne anamu ne ko wan ñu kanam gi, waaw.
Bi mu génnee nag tiituma, defuma dara, dama ànd ak dal, daal di taxaw, xam ne kii moom la, sëñ Babacar la, ma daal di toog, daal di ànd ak dal, ñaan sama soxla. Après nag ci laa woo ñëpp ñu ñëw di ziar si.
Mais tiitoo bi nga ko gisee?
Déedéet, tiituma moom, wax dëgg Yàlla.
Yow daal yéeme nga daal. Est-ce que yaakaaroon nga ne dina la feef, di nga am bis bi mel nii, comme nga def toog rek kilifa dina feeñu la?
Waaw, loolu moom mosuma koo xalaat, mais nag daan naa faral di gént moom, di gis kilifa yu baax yi, ay ñoom sëñ Touba, même El Hadj Malick mos na maa gént gis ko, boobu xale laa. Daanaa faral di lu bëri ma koy gis ci ay nelaw, di leen gis ñu baax ñi, mais nag ñu may doo ko feeñu nii.
Sëñ bi mu la doog a feeñu nii. Bi nga ko jegee gis, ban soxla nga ñaan? Lan nga njëkk a ñaan?
Ñaan naa gudd fan, ñaan wér, ba pare tamit ñaan naa gis gi ma ko Yàlla wan nii mu bañ a doon loo xam ne dama ciy jaaree bew, mais naa ci jaaree am ci ak defaru ba dem ba ciy defaraate sax. Waaw, bëgguma ci daal benn lii, damay ñaan Yàlla rek mu doon loo xam ne ak taw feex lay doon ak cant, waaw.
Taalibe Tijaan nga wala?
Man moom murid laa, Baye Karim Mbàkke rek laa bëgg nag, moom rek laa bëgg a gis.
Ay, kéemtaan.
Moom rek laa bëgg.
Kéemtaan la, kéemtaan la, kéemtaan la. Ba pare sëñ Babacar Sy feeñu la.
Babacar Si feeñu ma, waaw.
Ki kéemtaan la, kéemtaan la, kéemtaan la. Léegi de la ziar ko kon benn yoon nag ñu tàggatoo. Moo nekk noonu. Jërëjëf si Malick. Waa kay mbokk yi, mu ngoo ko jëmm jaa ngi nii, di lu kéemtaan sax, lu yéeme sax ci kër gi mu amee, muy kër Soxna Ndiolé. Gis nga ko, néeg baa ngi nii, ay bagages la def. Gis nga ko, ay siwo la. Gis nga ko, lu bi li amul sax tapis boo xamante ne ci lañ mën nañ am xel ñaan ne sëñ bi nii wala nii wala nii. Gis nga ko, lii yëpp ruum la. Ku xool ni da ngay gis ne kii lii ruum la, mais ku xool lii da ngay xam ne lii ka kanam la, leer na naññ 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 naññ. Soxna Ndiolé, di defaat ziar bi ci kanam bi ñu xool defaat. Waaw, mu ngoog, gis nga ko, mu ngoog, kanam gaa ngi nii. Waa kay Soxna Ndiolé, ñu ngi lay ziar bu baax, di la wax loolu lépp loo ñaan Yàlla na ko Yàlla nangu.
Amiin.
Ci barke Yonent bi. Jërëjëf.